Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Ñu dooree ko ren ak l'accident bu nga xamante ni am na démb foofee ca diwaanu Thiès kaay, donte nag kenn ñàkku ci bakkanam. Camion moo dugg ci ab kër, daal di fay rajaxe, yàq fa ab minicar bu taxawoon ci buntu kër ga ak beneen oto 4x4. Lépp nag mi ngi dooree gannaaw xeexub ñaari apprenti chauffeur yi nga xamante ni daal ñoom ñoo doon xëccoo li nga xamante ni moom moo di volant camion boobee. Lépp sax daanaka mi ngi dooree gannaaw bi seen patron jébbal leen camion boobee, ne leen dem li ngeen gaare ko garage ci ab voyage bu nga xamante ni jóge woon nañ ko. Bu ñu duggee biir Thiès nag, moom sa moom mi nga xamante ni moom moo di chauffeur bu mag bi jox leen camion bi, bàyyi leen ko. Ñoom nag ci lañ commencé xëccoo lii di volant camion bi, ku nekk ne yow nag yaa war a dawal li nga xamante ni moom moo di camion boobee. Loolee nag moom moo waral ñoom ñaar seen xëccoo boobee ñu perdre ci contrôle, daal di dal ci ab kër bu nga xamante ni daanaka xaw tuut ay nit ñàkk ci seen bakkan. Ndax nag fi mu dalee sax amoon na ci ab maire bu nga xamante ni daanaka kookee dafa paralysé woon, mënatul woon dox, waaye xaw tuut moom moomee camion bi daal di jël ay fanam. Kenn nag ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko doon dawal, moom itam ay tànkam daal di damm, waaye nag sonnoon na loolu laataa ñu ko génnee ci camion boobee. Mu nekk nag monsieur bu nga xamante ni démb am na foofee ci diwaanu Thiès kaay. Ñu bëri nag itam gannaaw bi ñu yëgee li xew, ñu jàpp ni daal lépp rek lu ko andi moom moo di ñàkk yar bi nga xamante ni dañ ko gis yenn saa yi ci biir tali boobee. Jamono bii nag ñoom ñëpp nag daanaka ñu ngi ci ay loxo yoon, waaye itam ka nga xamante ni moo ko doon dawal, gannaaw ay consultation yi nga xamante ni jot na koo am ci l'hôpital, moom jamono bii itam yoon mu ngi koy surveiller bala moo daal di daw. Dañuy wax itam ci beneen mbir bu nga xamante ni am na démb foofee ci diwaanu Koumpentoum, moo di jàpp bi nga xamante ni waa douane jàpp nañ ko ci sinébar lu toll ci 264 ci kilogramme bu sinébar. Loolee sax ci xayma toll na ci 21 milliards de francs CFA ci suñu koppar. Lépp nag muy dooree ay nit yu nga xamante ni daal ñoom ñu ngi yoroon ab camion frigorifique. Ñoom sax daanaka ci loolee la ñu bëggoon ëlëmal xelu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di douane yi. Ndekete yoo nag ci la ñu daal di denc li nga xamante ni moom moo di 228 plaquettes, maanaam 228 plaquettes de cocaïne. Mu nekk nag mbir bu nga xamante ni bi ko waa douane yégee ci ab renseignement lañ daal di taxaw temb ngir teg loxo ñoo ñoom ñi nga xamante ni sax ñoom dëkkuñu Sénégal, waaye itam ñu ngi jóge woon ci dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo wër sous région bi. Jamono bi nag ñoom teg nañ leen loxo, jébbal leen yoon, waaye itam taxul ni que enquête bi mu ngi wéy ni pour ñu xam ana ñan ñoo nekk ci ginnaaw ñoom ñooñee. Ñu daal di wax itam ci mbiru ki nga xamante ni rek moom moo di doomu Abdoulaye, doomu Idrissa Seck, di wokki turu Abdoulaye Seck. Moom sax daanaka daal nañ koy placé sous mandat de dépôt gannaaw ñett retour de parquet yi nga xamante ni am na ko. Procureur de la République nag jël dogal daal di koy placé sous mandat de dépôt, waaye itam fas yéene ibbi rek li nga xamante ni moom moo di information judiciaire, ndax ñoom nag li ngeen toppee rek moom moo di trafic de drogue yi nga xamante ni daal dafa luus loolu. Ñoom moom nag ak yeneen nit ñu nga xamante ni daal daanaka am na ñoom ñu nga xamante ni bitim réew la ñu daal di jóge ñëwoon fii ngir def jëf joojee. Ñoom nag bokk na ci am ci li nga xamante ni dañ leen koy toppee moom moo di association de malfaiteurs aux fins d'importation de cocaïne, waaye itam à la fin daal lenn rek lañ ko doon doyee, moom moo di trafic en groupe criminel organisé, waaye itam blanchiment de capitaux, waaye itam détention d'armes à feu automatique sans autorisation. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni jamono bii moom muy di Abdoulaye Seck waral na sax ñu daal di koy placé sous mandat de dépôt. Coow lu bëree bëri nag am ci, ñu bëri sax jàpp ni itam mbaadu mbirum règlement de compte moom moo waral moom mii mu daal di nërmeelu ci dil boobee. Dañu daal di wax itam ci benn dil bu nga xamante ni ab élève bu nga xamante ni daal mu ngi doon def classe cinquième foofee ca diwaanu Fatick, te itam toll ci 19 at, bëggoon koo def moom ak magam, ndax moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax lëkkaloo woon na ak faram ba daal di ëmb, mu bëggoon yàq li nga xamante ni moom moo di ëmb boobee, waral magam bu jigéen digaloon ko mu daal di naan li nga xamante ni moom moo di bleu. Naanu bleu boobee sax moom moo ko jural mu commencé woon di saigner. Gannaaw nag ba nga xamante ni dem na ci l'hôpital, ñoo ñee xam ne nag moom mii di xale bu jigéen bi dafa wan noonu lor, loolee sax moo waral mu daal di saigner, ndax doom ji daanaka yàq woon na ci biir bi. Loole nag moo waral bi mu jàkkaarloowee ak ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di àttekat yi, daal di avoué ni que moom mi bëggoon na yàq li nga xamante ni moom moo di ëmb boobee, ndax jàpp nañ daal doom joojee moom bu ni mu ko amee.
jaarul ci yoon, war nag buggul woon benn yoon ay waajuram daal di koy yëg. Moom sax daanaka jàpp itam ci ndimbalu ka nga xamante ni moom moo di faram la defee loolee. Far bi itam daal di dëggal ni itam loolee moom moo ko santoon li nga xamante ni moom moo di as corom. Moom xale bu jigéen bu nag ca mujjantal ga yoon daal di koy daan 6 weer kaso yi nga xamante ni sursis lay nekk. Waaye itam ki nga xamante ni daal moom moo di magam bu jigéen bi ñu daal di koy bàyyi mu ñibbi këram nekk noonu faram. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni jamono bi ñu ngi koy waxtaanee fépp foofee ca diwaanu Fatick. Dañuy wax itam ca marche bi nga xamante ni wala sitting bi nga xamante ni démb kuréel bi nga xamante ni daal moom moo ëmb jàngalekat yi amal nañ ko démb ca buntu IA bu Thiès. Ñoom nag nakar luwaat bu baax a baax faatu jàngalekat bi nga xamante ni dañ koy woowee Alain Kali. Ñoom nag jàpp ni loolee jëf ju ñaaw la, ndax kii di Alain Kali daal nekkoon nit ku nga xamante ni ku amoon taxawaay la foofee ca kër Modou Ndiaye nga xamante ni ci yoon jóge jàngale gi daal lañ ko daal di faatee. Loolee nag sax moo waral démb daal ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa G7 taxaw temm nag di ñaan yoon daal di def liggéeyam. Waaye ñoom itam daal dañ sax def li nga xamante ni moom moo di plainte contre X ngir daal fexe ñu daal di daal ràññee ñi nga xamante ni ñoom ñoo def jëf ci ñaaw jooje. Alain Kali nag moom daanaka sax levée du corps am daanaka ñu ngi ko waroon amal ca diwaanu Ndakaaru, ndax foofu itam lañ doon defee li nga xamante ni moom moo di autopsie bi. Waaye nag itam beneen mbir bu nga xamante ni feeñ na ci moo di bu ñu sukkandikoo ba tey ci commissariat bu Thiès daal ñoom daal nañuy dàq li nga xamante ni moom moo di thèse agression, ndax nag police gannaaw ab l'enquête bu nga xamante ni daal def na ko, ñoom daal nañuy fekk téléphone kii di Alain, monsieur Alain Kali, waaye itam xaalis bu toll ci 800 000 francs. Moom xaalis boobee sax ñoom ñi xamal ni que daf ko doon war a préparer pour doomam bi nga xamante ni dafa waroon def lii di communion. Mu nekk nag li nga xamante ni tey na xel lool ñii di waa police, ndax jàpp nañ nag ab agression daal nit ki buñ ko agressé waruñoo fekkaat ci moom lii di xaalis, waaye itam téléphone portable am. Moom sax daanaka gis nañ itam yaramam daal dinay am ay gaañu gaañu yu bëree bëri, ndax lu mel ni ay marto gis nañ ko ñu daal di koy dóor ci yaramam bi, waaye itam ay paaka daal yu nga xamante ni dañ ko daal di daggatee ci yaramam, waral mu andi ay tikki yu bëri. Di ko di am daal jamono bi Alain Kali daal faatoom gën naa ëlëb xelu askan wa, ndax ñu bëri sax ca askan wa jàppoon ni loolee thèse d'agression la, ba waral sax démb ci sitting bi nga xamante ni itam amaloon nañ ko foofee ci école Kër Modou Ndiaye, élèves yi sax daal di jàpp ni loolee dañoo cee war a jug mu jeex tàkk, ndax nag foofee nekk na bërëb bu nga xamante ni dafa xaw a rëq loolu. Loole itam sax chef de village bi yëkkati woon na ko démb. Nag mu nekkoon bis bu nga xamante ni bis bu tiis la woon foofee ci école Kër Modou Ndiaye, ndax nag élèves yi góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp di jooyoo di ñaawlu faat bi nga xamante ni faat nañ ko seen jàngalekat bii di Alain Kali, amoon taxawaay loolu foofee ci diwaanu Kër Modou Ndiaye. Ñu wax itam ca itam foofee itam ci diwaanu Koumpentoum ba tey ab agent douane bi nga xamante ni daal dafa daal di xaru. Moom nag dafa jékki-jékki rek jël li nga xamante ni moom moo di pistolet daal di koy dóor ci boppam, yemale fa ay fanam. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni sax bi mu amee daanaka askan wa dëkk bërëb boobee mbir mi amoon ñëpp daal di tiit, woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sapeur pompier daal di ñëw def constat wu mbir moomee. Waaye itam niki noonu sax la ñu daal di woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa gendarmerie ngir daal di def constat wu mbir moomee. Mbir moomee sax bi moomee daanaka waral askan wi ñu bëri daal di tiit, ndax jàpp ni événement boobee nekkoon na nit ku siiw foofee ca bërëb ba mu nekkoon, waaye itam amoon jàmm ak ña nga xamante ni ñoom ñi la daal di dëkkal. Li xew ci diwaanu Mbuur nag foofee doy na waar loolu, ndax nag ab waa ju nga xamante ni moom daanaka mu ngi turu Babacar Sy bëggoon nag jëlal paar doomam bi nga xamante ni maître bi koy jàngal moo ko dooroon. Moom nag sax daanaka jamono bii mi ngi ci prison, ndax nag lépp mi ngi dooree gannaaw bi nga xamante ni daal doomam ñibbisi na di jooy, woon ko ay yaram bi ne ko kii di professeur am wala itam maître am moom moo ko daal di dóor. Moom nag waral sax moom mii di jàngalekat boobee waa ji daal di koy fexe daal kar ci yoon bi, daal di koy dóor tikki tel ko ba yaram bi daal di am ay gaañu gaañu. Gannaaw boobee sax la plainte daal di jóge ca commissariat, ñu jébbal ko ki nga xamante ni moom moo di Babacar Sy. Waaye moom sax daanaka ci kanamu enquêteur yi daal dinay dëggal ni moom moo daal di dóor jàngalekat boobee, ndax kooku dafa jël cravache daal di koy dóor doomam, te itam bëggul benn yoon ki nga xamante ni moom moo di doomam bu jigéen. Lu ci mënti am daal, gannaaw bi nga xamante ni nag mbir mi àgg na yoon, Kii di procureur de la République daal di yëgle pour ñu yóbbu kii di Babacar Sy foofee ca parquet bu Mbour ngir menace de mort et usage d'arme blanche. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni jamono bi association de parents d'élèves ba école boobee ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jàngalekat yi taxul benn yoon ñu bank seen yoxo, ndax ñu ngi fexe daal ngir jàmm mën a amaat ci seen diggante parents d'élèves boobee ak ki nga xamante ni moom moo di jàngalekat bi. Dañuy dem ba tey foofee ca diwaanu Saint-Louis, wax ci li xew foofee ca Compagnie sucrière sénégalaise CS. Foofu nag daanaka sax benn waaju nga xamante ni mu ngi toll ci 46 at, moom nag laab engin de la Compagnie sucrière sénégalaise daal di mbëkk, mu daal di ñàkk li nga xamante ni moom moo di bakkanam. Moom sax daanaka dafa doon dem li nga xamante ni moom moo di ca jàkka ja, waaye noonee nag la ko engin bi daal di fël. Mu nekk rek mbir mu nga xamante ni gannaaw bu mu amee daal nañuy woo ñii di waa sapeur pompier ak ñii di waa police, ñu daal di ñëw constater li nga xamante ni moom moo di mbir moomee. Lu ci mënti am daal, jamono bii Compagnie sucrière sénégalaise jël na ay matukaayam daal ngir daal di jox ay ndàmpaay ñii di famille wu paa boobee daal di génne àdduna. Beneen mbir bu doy waar itam daal di am foofee ca diwaanu Koumpentoum, mu di daal ñaari élèves yu nga xamante ni dañoo xeex ba kenn ki daal jël ab paaka daal di dagg baaraamu moromam. Lépp nag ñu ngi dooree gannaaw sax ab devoir bu ñu doon def, kenn ci ñoom nag daal di war sa morom, ndax dañoo prévoir woon daal di wonante li nga xamante ni moom moo di ay copie. Ku ne xam ne ni nag njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, war a dem foofee ca diwaanu Guinée ak Cap-Vert. Moom sax daanaka demam foofee ca Guinée nekk nag mbir mu nga xamante ni ñu bëree bëri ñu ngi fay xaar ay maanaam genre collaboration yi nga xamante ni dina am ci diggante Sénégal ak Guinée. Waaye itam daal ñu bëri jàpp ni daal ñu àddu ci situation bi nga xamante ni daal moom moo am diggante Sénégal ak Guinée ci askan wa nga xamante ni ñoom daanaka ñu ngi fii ci diwaanu Sénégal ak anam bi nga xamante ni war nañ ko nekkee. Moom njiitu réew mi nag, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu bëri nag di ko séentu foofee itam ci diwaanu France ci mois de juin bi ñu jëm, ci ab maanaam forum ba nga xamante ni war na am foofee ci diwaanu France. Mu nekk nag itam génn bu njëkk ci diwaanu Afrique, war a dem ci France, waaye itam war a gisee ki nga xamante ni moom moo di Emmanuel Macron, di njiitu réewum France, waaye itam war a waxtaan ak moom yu bëree bëri ci mbiru partenariat ak itam mbiru coopération diggante Sénégal ak France. Mbokk yi, li moo gënoon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di daje suba ak jàmm yeneen xibaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.